Ci ñuy seetaan, dikkaat nañu ak yéen ci seen beneen rubrique ci wàllu Ñoxolo Kaas. Mu mel ni xabaar yi ne ci dëkk bi la ñuy ñëwaat di ci waxtaan ak yéen. Ma ci ànd comme d'habitude ak suma xarit bi nga xam ni ca dëgg-dëgg moo di Ñoxolo, jóge fi nga xam moo di Ndumbelaan. Ñoxolo, saa da ngay nelaw wala? Ah, yow gaa yow la ñuy xaar de, yéegal bokk. Waaw, naanal sa café bi ci yéeg. Gaynde Njaay ngura wàcc, gaynde Njaay, gaynde Njaay ngura wàcc, gaynde Njaay. Ah cam, defal nag jamono bi jamono football la. Ah waaw, d'accord. Kon nag félicitation yooyu, ñu ngi jëm fi nga xam moo di coupe du monde. Ah yow da ngay dem Russie, da ngay dem Russie. Waaw, loolu tegal sa baaraam foofu. Loolu man foog naa balaa ngay dem Russie, yow da nga war a lijjanti sax problème mu Bercy ba pare. Waaye dama bëgg nga nuyoon teg sa gars yi nga xam ñu ngi lay seetaan. Ñoxolo kooba, ñoxolo kooba, ñoxolo kooba ba bopp la jéeri borom nag ak meew yi. Man la may wax fal ma dëggan dégg nga ma dëggan dégg nga Alburi cocc kon Yaasin dëcce, Alburi cocc kon Yaasin dëcce càmmiñal lingeer. Ah cam, ma ne yow du ñu ñaar de, kenn lan du ñu ñaar, kenn lan. Ok, kon nag bu ko xarit ni seetaan, xam ne ni li lëmb réew mi jamono yi nag ca dëgg-dëgg nag mooy coupe du monde bi, qualification Lions yi, jaarama la bande à Aliou Cissé. Waaye nag dañuy xalaat tamit ci li nga xam ni mooy wàllu événement bi nga xam moom mooy ñëw, mooy Bercy. Yow da ngay dem Bercy? Waaw, yow am nga passeport, yow am nga carte d'identité, ngi da ngay dem Bercy. Taxawal, tegal sa baaraam foofu.
Ton téléphone est en train de sonner.
Am na kuy woote.
Ton téléphone est en train de sonner. Il serait temps de le décrocher. Il serait temps de le décrocher. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi. Si tu décroches pas.
Jële ki ci ligne bi, Togola, jële ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku?
Man la Mbaar Fay. La Mbaar Fay di doomi Ñoxor Fay ak yaay ñilaan dib jon.
Oh, fay ñëwaat na, fay ñëwaat na. Am na lu muy kaas de. Ah waa, bismillah, ñu ngi lay déglu. Tey lan moo nekk say tànk? Parce que da nga am émission en direct, dañ bëgg nag aussi nga bañ ñu kii quoi, xam nga bañ ñu sonal noonu quoi, sinon Togola day dagg de. Ah, baax na.
Waa as, déglu ma. Xam nga lu may laaj? Avion bi nga xam ni moo jëm Belgique, moom laa bëgg nga laajal moo Youssouf fan lay départ fii nga xam moo di Diofior arrondissement.
Dégg lu mu wax fan Diofior arrondissement. Ah, day na waar, day na waar, day na waar. Waa léegi loolu di ngeen fexe ba jot li nga xam moo di message bi, ñun suñu xam-xam màccul ci loolu. Waaw, da ngay fexe woote waat suba, boo wootee après dinañ la jox information yi nga soxla. Waa koy fay, waa koy fay. Oxo Togola, bloqué ma foofu parce que fay da ngay reba tas quoi, ñun daf ñuy perturber complètement quoi. Ok, waaw, mais yow am na lu waxtaan ma yow de, doo ci dellu si waat. Ñox si yaa wax loolu, ñox si yaa wax loolu. Non, dégguma, dégguma, waxaatal. Ñoxo ma takkal la jabar nga wax, yow ma takkal la jabar yow ci biir dëkk bi fii koy àndal Bercy. Doy na waar. Mais nag ñox si yow sa affaire lu ko ñàngal mooy da ngaa rafetul dara, da ngaa ñaaw lool de. Wala ma dugg ci biir dëkk bi, xale jigéen ñi ci dëkk bi bu ma coor wutal dina metti de. Fooy jaar ak ñoom?
Ah, man daal dama dugg lu soo yoon nekkul, waaye dama gis daal dinaa ko nettali, dinaa ci wax.
Ton téléphone est en train de sonner.
Waaw, boo ci wax tamit mu nekk loo xam ni da nga koy teg ci yoon.
Ton téléphone est en train de sonner. Il serait temps de le décrocher.
Téléphone baa ngi sonné waat de. Ah
Il serait temps de le décrocher.
Togola, jëlal ma ki ci ligne bi, jëlal ma ki ci ligne bi.
Salaamualeykum, man la Muxtaar Ould Bunnan.
Ok, kooku dégguma.
Muxtaar Ould Bunnan. Yaa xam ci mu leen yow xanaa du dégg Muxtaar Ould Bunnan Bunnan Muxtaar Ould Bunnan.
Uld bun lan? Ah, nan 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 nan. Ok, yaa ngi dégg waa ji.
Ah, sa kër gi lëndëm na lool de. Ah, sa kër gi xóot na, lëndëm na.
Bu ko wax loolu, yow tamit bu ko wax loolu. Ah, bu ko wax loolu, kii kilifa lay doon, mais da nga koy dégg, ñoo lay déglu.
Xam nga mu bëgg nga waxale ma Youssou, mais boobu ñuy woowee Mbaye Dieye Faye, mais boobu baaxul.
Ah,
Moom woy na tattaxamuña, moom waroon na mu nekk mu ne tekk foofu mu wax tattaxamuña gun gun cacax tattaxamuña gun gun cacax taxtamuña gun gun cacax gun gun taxtamuña taxtamuña taxtax.
jëfe waaw, mais ban problème la indi foofu?
Mais moom indi na crise fi nga xam moo di Nouadhibou, teppi na 137 caaya fii nga xam ne moo di Nouadhibou.
Loolu doy na war de.
Boobu waxal Youssou ñun duñ ko seetaan. Man nag di ñëw fi nga xam ne moo di Bercy, bu may ñëw dina ànd ak Aïcha Munti Der, mi ngi ni taxaw, dina ànd ak ki nga xam te ni moo di Fatma Xattaani.
Gànnaar a ngi toj de. D'accord, d'accord, dinañ ko jottali, dinañ ko jottali.
Naar xam ne Bercy, wallahi naar xam ne Bercy, ku ko woo mu ñëw, ku ko woowul mu ñëw. Naar xam ne Bercy, wallahi naar xam ne Bercy.
Waa d'accord, jërëjëf. Ñu ngi waa dëkk ba, yaa ngi dégg. Ah, doy na waar. Kon nag mbokk xarit yi ñuy seetaan, xam ngeen ni ñu ngi nekk toujours en direct seen émission Ñoxolo Kaas, du dëgg? Ah, waaye nag li ci yéeme mooy Togola Bloqueel ma Diouf. Bu duggee rek ñun ay perturbation la ñuy indil. Yaa ngi dégg ah? Ñu continuer si nga xam mooy suñu émission. Waaw, léegi nag gis nga, xoolal, Youssou Ndour moo nekk nii, yaa ngi koy gis. Donc moom demoon na Japon daal di jël kii bi prime impérial, premium impérial mooy prix bi mu ko jox. Yëg nga loolu, yëg nga ni aussi bi pare reversé na xaalis bi pour jàppale ñi nga xam ñoo di mutuelle de santé artistique yi. Yëg nga loolu aussi. Waaw, loolu événement bi moom ci la ñëpp nekk nag, xam nga le 18. Voilà, le 18 ñëpp Accor Arena la fële fi nga xam moo di tugal, fa la gars yi jëm.
Ton téléphone est en train de sonner. Ton téléphone est en train de sonner. Il serait temps de le décrocher. Il serait temps de le décrocher. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi.
Kooku oh waaye Faye, s'il te plaît, Faye, Faye, bàyyi ñu liggéey s'il te plaît.
Waxaas yaa ngi may dégg, man la Mbar. Li ma bëgg a xam mooy ndax Alaaji Fay dina dem fi nga xam moo di Bercy. Xam nga Alaaji Fay, Alaaji Fay, yaay jiin ma, yaay jiin ma, yaay jiin ma, bu ma naree daw de ñoo bokk jam. Loolu bi nga xam ni moo ngi koy way boobu maa ngi toog fi nga xam ni mooy digg bu wat.
D'accord. Ah, ñooñu ñëpp dañ bëgg a dem.
Ah, boobu ci jamono yooyu kay wax boobu noosam na.
Ah
Bu dee Alaaji Fay moom dina ñëw rek, xam naa ni man moom ci dëgg-dëgg dinaa teew.
waaw, d'accord, tegal sa baaraam foofu, tegal sa baaraam foofu, nañ jot li nga xam moom mooy say doléance. Merci. Togola, foog naa il faut ñu wàccee émission bi ah, doy na waar de ah, il faut ñu wàccee ko parce que là ah mi ngi commencé indi ay yeneen débordement. Kon nag ñokk si yow naka ngay tàggatoo ak sa gars yi? Xam nga waxoon naa la keroog ni ñun caaxaan dañuy liggéey, n'est-ce pas? Caaxaan dañuy liggéey ah, parce que laa ko caaxaan boo demee bay feesal biir ci la ñëpp waroon a xam ni caaxaan taxu koo jóg. Ci dëgg-dëgg laa ko caaxaan ba muy feesal biir, waaw, waroon nañ xam ni caaxaan taxu koo jóg. Waaye nag xoolal, dama bëgg léegi ñu tàggatoo rek. Ah, kon nag programme baa bi noonu, donc le temps ñuy wax waxu Iliman, ñu wax waxu Bercy ba pare.
Ton téléphone est en train de sonner. Ton téléphone est en train de sonner.
Oh, kan mooy woote waat ni
Il serait temps de le décrocher. Il serait
kooku?
Waxoo waay, quel est ce bordel la waay, man la Mbar Fay maa digat waay.
Oh Faye, xoolal, non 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 non, xoolal, moins de pression quoi, xoolal, moins de pression quoi. Waaw, wàccal tension bi rek parce que ñun laa ñun boo nee woo dañuy perturber léeg-léeg quoi. Wax nga say doléance, marchand ambulant.
Dama bëgg nga laajal ma Yuusu ndax bu nu demee fi nga xam moo di Bercy foofu nu ooyee Champs-Élysées, ndax dañ nu bàyyi foofu nu daal di ambila foofu. Man dama doon ambila fi nga xam ni moo di Petersen, bu ma jógee ba foofu am na yoo xam ne mun naa koo jaay foofu. Laalu nguy ma njaay, laalu nguy ma jaañ, fu denit am na fu den bi ànd ak tali bi nongi nongi mbaa ngay jël-jëli. Loolu kay xanaa war na ma nekk ci biir Bercy. Waa da ngay fexe ba mu yëg loolu nag, ca nga wax ko ñëpp ñu ngi bëgg a dem. Ndew mi ngi nii taxaw day dem Bercy, ñoo ko bàyyi ngi nii taxaw day dem Bercy, ki nga xam ni moo di Koromak mi ngi nii wàcc mbaam mi jóge tool ne day dem Bercy, ñëpp dañuy dem Bercy.
Kii moo gën a neex ndaw kaan, kii moo gën a neex ndaw kaan. Waaye bàyyi tooñ, bàyyil Faye, xoolal.
Ki nga xam ni moo di Koromak mi ngi nii wàcc mbaam mi jóge tool ne day dem Bercy, ñëpp dañuy dem Bercy.
Ok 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 ok, dégg na li nga wax. Kon nag il faut que ñu tas émission bi. Togalaat li lay war a sol dimbali nu parce que là il y a trop de débordement ak Fay nii, xoolal. Waaw, kon nag boo ko xarit ci ñu doon seetaan, fii la ñuy tàggatoo ak yéen, leen jox dig daje ci ay fan yu néew. Dinañ ñëwaat nag ci événement yi nga xam moo nekk ci suñu kanam. Kon nag au revoir. Au revoir.